Allahu akbar.
Suñu Borom, ginnaaw bu mu la defalee ak ngëm ci sa xol ba noppi, li jëkk ci luñ sàkku ci yow mooy nga fexe koo xam moom ci jëm bopp, ndax Yàlla kat day def ñaar: nit ki bu xamee li suñu Borom di digle te xamul ki koy digle moom Yàlla, te xamul ci Yàlla dara, la muy lijjanti lépp mooy nu mu rëcc ci digal Yàlla yi, nu mu ci rëcc. Waaye bu fexe ba xam jëmmi Yàlla jëkk muy xam ndigal Yàlla yi, fu mu toll dina àttana joxe ba kanam ngir ndigal Yàlla yi taxaw. Moo tax saxaaba yi dañu Yàlla dañ jëkkoon a xam lu ba noppi doog a xam lu ay ndigalam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee, ña gëm la ñuy lijjanti lépp ginnaaw bu ñu gëmee mooy lan la Yàlla bëgg ci ñoom, lan la Yàlla bañ ci ñoom, ngir def la muy bëgg, la muy bañ it ñu di ko moytu, di jihaat ak seeni bakkan, jàng Alquran, di jihaat ci fanaane naafila, di jihaat ci xeex ak yéefar yi ngir taxawal diine. Loolu yi moo leen di may ñu yëg Yàlla ba ndigal Yàlla sax bu ñëwetee loolu mu jaral leen ko. Waaye yëg-yëg boobu li fekk amul, ndigal Yàlla yi bu ñëwee maanaam day diis ci bakkan nit ki ba jamono ba day lijjanti nu mu ca rëcce. Moo tax yëg gi ñu yëg Yàlla, xam Yàlla, doog a jàng ndigal Yàlla yi, moo tax ñu mën a soppi seen bopp, mën a soppi àdduna bi. Waaye jamono bi ñu toll nag, ñun ndigal Yàlla yi dañuy lijjanti ba xam ko, waaye dañ dul sóobu ngir yëg Yàlla baa ñu xam ko. Loolu moo sabab mënunoo soppi suñu bopp bay soppi kenn. Moo tax da nga gis ko dajale xam-xam yu bare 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 bare, waaye dugal benn yéefar ci diine képp mënu ko, dugal benn yéefar ci diine mënu ko. La tax du ko man mooy yëg-yëg ba mu war a yëg ba mën a soppi boppam, bu ko yëgut ba mën a soppi boppam, du ko yëgal kenn. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax ne: awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi al iman. Li jëkk ci lu suñu Borom waral ci doomu aadama bi, ci mukallaf bi, mooy ngëm. Ngëm mooy li jëkk war doomu aadama bi. Ngëm nag dafa doonul lu nit mën a def ay pexe, ndax ak leer la gu suñu Borom di fab di ko tàbbal ci xolu ku ko neex. Ba ci yonente bi sax, ba ci yonente bi sax, li ko suñu Borom wax mooy: maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Xamoo woon lan mooy Alquran, xamoo woon lan mooy al iman, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Waaye nag ak leer la boo xam ne nan noo ko jël di ci gindi ku nu soob ci sunuy jaam. Kon ngëm ak leer la bu suñu Borom di sànni ci xolu doomu aadama bu ko neex ngir gindi ko. Waaye nag da di ginnaaw bu ngëm ji amee it, la jëkk ci luñ soxla ci nit ki mooy mu sàkkoo xam, mu sàkkoo xam. Xam nag day ñaari xeeti xam-xam. Xam-xamu diine ñaari xeet la: xam li Yàlla digle ak xam jëmmi Yàlla ci boppam, bokkuñ nag. Xam li Yàlla digle mooy nit ki ni mu koy sàkkoo mooy jàng ak gëstu, di toppaat téere yi, di ko lijjanti, di jëfandikoo xelam bu baax. Noonu dañuy xamee li Yàlla di digle. Waaye nag xam Yàlla ci boppam nag, yëg ko, te buñ ko waxee mooy yëg Yàlla, la muy digle ak la muy tere, nga am ci yëg-yëg. Loolu ci jihaadu nafsi lañ koy jëlee. Nit ki fokk mu jihaad ak bakkanam ci def yu bari, julli yi, muy koor yi, muy zikkar yi, muy jàng Alquran, muy yi aju ci yooyu yëpp. Fokk nit ki di ko def jihaad ci ak bakkanam ngir mën a yëg Yàlla, xam Yàlla. Waaye xam ndigal Yàlla yi moom, boo amee am xel di gëstu, di góorgóorlu, da nga xam li mu digle. Waaye nag xam jëmmi Yàlla nag, mujaahada moo koy may. Moo tax suñu Borom ginnaaw bu mu la, waaye dañuy wax rek mooy fokk nit ki jihaad ak bakkanam ba yëg Yàlla. Bu ko yëgee nag, doon ko mën a yëgal kenn. Loolu kàddu gu diis boobu la ko waral mooy kooku dafa dund Yàlla, waaye bokkut ak xam-xamu kese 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 buñ jàng te dund ko. Dund Yàlla nag, mujaahada ci lañ koy def. Kon li baax lépp daje na ci xam-xam, waaye nag xam googu ma wax léegi rek, muy xam ndigal Yàlla yi, jëfe ko ba yëg ko, ba yëg Yàlla, xam ndigal yi, jëfe ko ba yëg ko. Xam-xam kon yiwu àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir, ndax am na benn borom xam bu wax ni: iza aradta dunya.
Fa alayka bil ilmi, wa ida aradta al axira fa alayka bil ilmi, wa ida aradtahuma maan fa alayka bil ilmi. Fekkee àdduna nga bëgg, wutil xam-xam. Boo bëggee alaxira, wutil xam-xam. Boo bëggee àdduna ak alaxira, àdduna ak alaxira yi, wutal xam-xam. Kon xam-xam moo dajale yiwu àdduna ak alaxira. Sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu. Xam-xam moo gën jëf, waaye mooy ab fondation nit, mooy fonde jëf. Fa faaza man lahu xasal, daa ne ku ko am na texe na. Daal lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi. Waaye nag bu ma la nee xam-xam moo gën jëf, bul jàpp rek xam-xam di tere la di ba doo jëf, ndax meññetum xam-xam nag mi ngi nekk ci jëfe ga. Moo tax kon foog nga boole dem. Dañu nettali jële ci Abu Hanifa radiallahu anhu, mu daan wax ni: utlubu hada al ilma talaban la yadurru bil amal, watlubu hada al amala talaban la yadurru bil ilmi. Na ngeen di sàkku xam-xam, sàkku ko du dox seen diggante jëf, waaye na ngeen di sàkku jëfe xam-xam, jëf jëf du dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Mooy équilibre. Léegi fokk ñu équilibre ci diggante li muy xam mu koy jéem a jëf ndax mën a yëg Yàlla.